Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ñenn ci politiciens yi. Xam naa dinaa ci tudd ñett wala ñeent, ñu yóbbaale ñi ci des, wala ñoom ñoo gën a aajowoo taxaw seetlu bi, ñoom laa ci gën a cité, muy ku mel ni Déthié Fall ak ku mel ni Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye ak Bougane Gueye ak Idriss Seck. Bu fekkee dañ koy tàmbalee ci ki nga xam ne moo di politiciens yi, ci Déthié Fall, danoo gis fan yi mu génn di def benn conférence de presse ak coalition bi mu ànd ak ñi nga xam ne ñooy Khalifa Sall ak ñoom Pape Djibril Fall. Bi mu génnee nag, xam naa ne conférence de presse bi li ko tax a génn day mel ni ay tuuma wala ay baat yu nu tegoon ci kawam, wane ne ko daf ko jëflanteeg Ousmane Sonko. Loolu wax na ci. Bu fekkee ne du loolu it, ñun ci loolu lañ gën a wax. Mu wax ne ñu bare bare dañ koy wax ne ko: ana liggéey bi, ana sa digganteeg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Jomaay, ndax gis nañ ne at yi passé ni ngeen ànd woon ci coalition bi ak ni nga nekk woon ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Benn vidéo bu génn boo xamante ni benn waaye daf cee wax, kooku nag waxul turam, waxul fan la dëkk, waxul mooy kan, wax ne Déthié Fall li yàq digganteem ak Ousmane Sonko, dañoo tudd Ousmane Sonko ci wetam mu saaga ko. Àgg na ci wax ne tamit doomi Macky Sall, Amadou Sall, moo gis Déthié Fall wax ko ne ko pour mu jàppale paa bi, jàppale papaam. Loolu démentir na ci, wax ne mësta gis ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Bu fekkee mas na koo gis ci télé, ci image la ko gis. Macky Sall ñaari yoon lan gisee. Jàpp na ne wax dëgg Yàlla loolu ñu wax. Mu waxee tamit li mu jeexale wax ji, mu ne bu dee ñi nga xam ne nag ñooy état bi fi ñu toll, ñoom seen diggante, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi nu gañee ba léegi nag déggu leen benn yoon. 6 mois ngi ni déggu leen téléphone, jokkoo wunu. Mais rafetal na ni mu ko waxee. Dafa wax ne xañ na dama jàpp ne dañu xar rek, dañoo amut temps, moo tax ñoom déggante wunu. Ma jàpp ne man foofu su fekkee gis naa ci benn njuumte bu ma ci gàgganti Déthié Fall, mooy jàpp naa ne moom bu fekkee communication amul, mën naa wax ne ci moom la, ci moom la. Ndax benn bu fekkee ne dañu fee duggoon kaso ñoom ñaar ñoom ñëpp, ñu bari di leen seeti, di dem ci ñoom. Man nag xaw ma dem na fa wala demut. Li gën a lëng ci man dama ak ci vidéo bi li waa ji wax, Déthié moom déggunu benn yoon bu ne visité na, seeti na Ousmane Sonko. Loolu nag xaw ma am na, seeti na Déthié Jomaay, loolu xaw ma am na wala amut. Waaye bu fekkee loolu am na, loolu erreur la. Bi ko pilis nag mooy bi nu élection defee élection yi, moom mu bokkoon ci candidat yi, ñu gañe leen. Bi ñu leen gañee, jàpp naa bu fekkee ne moom moo waroon a def benn message wala moo waroon a njëkk a jokkoo ak ñoom. Ndax parce que li tax mu war a jokkoo, da nga doon dem élection, ngeen dem di ay membre yu bari, bi ngeen noppee ñu gañe leen gañe boo xam victoire la bu àdduna bépp teg seen bët. Jàpp naa ne yow yaa war a woote félicité leen, ne leen ñu ngi leen di félicité ci seen victoire bi ngeen am ak confiance bi nga xam ne Sénégalais yi am nañ ko ba dénk leen réew mi. Ñu ngi leen ci félicité, di leen ci encouragé, di leen ñaanal bu ko defee Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Loolu jàpp naa koo ko wax ci victoire am, yaa ko war a wax loolu. Nit ki mënu laa gañe ba noppi dikk naa la noo gisee sama victoire bi, noo gisee, yow yaa ko war a woo félicité ko. Su fekkee nag seeti ca kaso ba amul woon ak yooyu, loolu mën na koo baare, mais ak lu mën di doon bu ñàkk amit, yow defal sa kii, mais xaar ñoom ñu woo la, jàpp naa ne loolu moom bu dee Yàlla ci erreuru Déthié Fall la.
Beneen bi ñu ciy dolli mooy Déthié gone la, boroom xam-xam la, jàmbaar la, yaru na tamit aussi. Kon na bañ a dugg ci détails yoo xamante ni daf koy indil yu bari ci kanamu Sénégalais yi. Moom na jéem a concentré wu liggéey, xam ne fi gaa yi jaar ba agsi fii, mu jéem faa jaar ngir liggéey, ndax wane woon na acte boo xamante ni fi mu toll kenn mënatut a tudd terrain politique bi te tuddoo boole woo ko ci nii ni tudd. Kon na góorgóorlu, xam ne moom dese na sens bu bari. Waxam naa ko ne élection yi du sa élection, jarul woon ngay dem, donte amoon nga profil beeg yépp, jarul woon, ndax dafa am loo xamante ni gaawtu la ak togg. Politiciens yi dafa mel ni seen xel yi dañ koy foye wala dañuy foye askan wi, dañuy foye askan wi. Loolu ci laay wax ci Déthié. Beneen bi ci des, bu dee ki nga xam ne moo di Mame Boye Diao, moom laa waroon a mujje, waaye ma dugg ci Mame Boye Diao. Dama dégg ñu ne moom ñëw na pour ànd ak Pastef, ñu bari ci kii bi rafetlu ko, waaye man la ma waxoon rek laay wax, man bokkuma ci ñi rafetlu Mame Boye Diao ñëw. Am na ci ku ma ci dégg mu ci commentaire, ku am xalaat, ku am gis-gis bu sori, waaye nag xañ na gis-gis lu mu sori sori ak lu mu rafet rafet, wuute ak nit ñi moom du ñàkk. Man wuute na ci ak moom. Gis naa ne wax dëgg Yàlla, Mame Boye Diao di ko jël di ko taf Pastef ak Mame Boye Diao, ku xool fi carrière am départ ak ni mu mel, donte te it nit ñi ñu bàyyi, ndax man la ma dégg mu def ko comme argument, dafa wax ne Mame Boye Diao mosuma koo dégg mu wax dara ci Ousmane Sonko lu ñaaw, mosuma koo dégg mu wax dara ci Ousmane Sonko ba noppit. Waaw, loolu la wax, mosuma dégg mu wax ci moom dara te ba noppit am na baasu politique. Kon Mame Boye Diao mën nañ koo kii. Mosuma dégg mu wax ci Ousmane Sonko dara. Loolu lu baax la, lu baax la, loolu moo ko war bu fekkee kii na. Waaye nag Sénégalais yi am na lu mu leen def, ndax moom mii bi Macky Sall dajalee maire yeeg kiyam di wax ne ñu bëgg ñu xool kan moo d'accord ci troisième mandat bi wala wax, dafa wax ne képp koo xamante ni d'accord ci troisième mandat bi, waxal nga génn fi, ñu génne la salle bi. Macky Sall day dem troisième mandat. Boobu yaakaar naa ma nga fa woon Thérèse Faye ak Omar Youm ak yooyu. Loolu moom bi mu jëlee loolu la wax, daf ku d'accord ne génn salle bi, Macky Sall day dem troisième mandat. Loolu moo ko wax. Mame Boye Diao ku gis ni mu doon dem, suuf su bare bari nga dégg ñu ne moo ko joxe, moo ko nangam, koo xamante ni setul nga bëgg koo taf ci sa bopp wala nga taqal ko. Nit warul yor mbu mu weex ba noppi di nangu koo xamante ni dangaa yaakaar ne dafa taq wala mu am lu mu lay xeeñ, kooku waroo koo jege. Mame Boye Diao waru koo jege. Bu pexeem jotoon, bu Macky Sall doon dem troisième mandat duñ ko gis. Bu pexeem jotoon mooy jot nguur gi. Kon ku mel noonu ak nit ñi di laam-laame set na wala setul, kooku kenn waru koo dugal ci sa bopp. Waxut Ousmane Sonko dara, mais def Sénégalais yi dara, loolu moom dara gënu koo gi. Ku nekk xam na ne lim doon campagne, xaalis bi mu am ak lim doon kii, ku nekk ma xam na ne Mame Boye Diao bu dee ci wàllu fonctionnaire am rek mënu fee liggéey loolu, mënu fee liggéey loolu. Am na kii nag, am na baas, am na nangam ak yooyu, loolu du mbir mi. Kon daal ñun Mame Boye Diao na dem wuti, da doon wuti en tant que président la doon wuti, amut présidentiel, na dem wuti député. Député kay kenn gënu ko yee mu wuti ko, mais warul dikk di tafu si ci nit ñi. Beneen bi ci des, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye dafa wax ne élection yi du ci dem, waaye nag mi ngi libéré partisan am ñëpp pour ñu dem def seen dawaar ci kii bi. Loolu jàpp naa ne loolu xam-xam la, li Aly Ngouille Ndiaye def xam-xam la. Koo xam ne barki démb nga dem élection, matagut 6 mois nga dem ñu daane la, dóor la dóor yu metti, ak Aly Ngouille Ndiaye li mu daj ci élection yi, li mu ci exercice, dem na ba fu nekk, dem na fa ci réew mi ak ci bitim réew ngir bëgg a doon candidat, wut ay otom yu bari, lu ne mu daj ko ngir fu ne mu dem fa ngir bëgg a doon candidat, bëgg a yore réew mi. Kooku jàpp naa ne bu fekkee dem na ñu dóor leen li leen dóor, nga xam ne ñoom seen léget yi ñu amoon ni daane bi ñu leen daane, wala seen detteelu yi dëgg léget yi ñu amoon ak góom yi ñu am wéragul, nga bëgg a summeekuwaat ne da ngay jëlaat beneen combat, loolu moom du xam-xam, te loolu yablu sa bopp la ak ñàkk a xam dëgg-dëgg tamit état nu muy doxe. Ndax Aly Ngouille Ndiaye lu mu néew néew desewaat na benn occasion, yaakaar naa desewaat na occasion, mageegul noonu, kon mën na toog mu defaruwaat, jéggantuwaat. Te li muy gën a concerné wu moom mooy fexe ba meerem bi kenn du ko jël, te loolu il faut mu liggéey ci. Mais nag demaat, loolu li muy indi mooy daal ak yabeel ak natt boppam. Mu yëg ne ginnaaw natt na boppam ci élection yi mu njëkk a dem, amu ci 1% sax wala dara, loolu na dem toogi moo gën muy jéem a wuti, ndax député gi doywu ko dara.
Kon dem di wot nattiwaat boppam di wane ne député la, loolu jàpp naa kii dëgg la nag. Situation bi ni mu demee la, mais dem yóbbu saw nit ak dooni député, bu fekkoon ne moom ci këlkëlam xam na ne dina mën a gañe, mais dem ci engagement coowaloo ñëpp gis la nga def ni ma dikk ña ngi defoon tojo tojo toj ba mu bëgg a dee, te li nga tojoon mënu cee tabax dara, loolu du nite. Bu ko defee ñu ñëw ci Bougane. Bougane dëgg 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 dëgg, Bougane moom vraiment kenn xamul lu mu doon. Da ngay xool baat yi Bougane di wax, loolu daal da nga dut xam lan moo ko jotale ak politique. Ah, saaku ngooñ temps booy lan lay jar? Loolu lan moo ko jotale ak politique ak wax ak nit ñi? Loolu lan lay jariñ nit ñi? Lan la ci nit ñi gañe? Moom lan la ciy gañe? Lan la ciy gañe? Bërki démb dama doon dégg nabu ci sama kii mu ne nen 150 lay jar, 125, nenu baxal, nenu baxal. Waa nenu baxal lan? Loolu lan moo ko indi ci politique? Lan la bëgg a wax? Lan la bëgg a wax laa xamul. Nenu baxal 125 lay jar, 150. Mais amul yeneen baat yu gën a mën a waxanteeg nit ñi, yu ëppal nit ñi njariñ, yoo xam moom dina ci jariñ, ñun ñu jariñu ci. Nenu baxal mooy lan? Pour lan la? Pour lan la? Pour mu wax nu ko. Nenu baxal, mu wax nu prix bi. Loolu pour lan la? Pour lan la? Dafa seer wala dafa yomb? Lan la bëgg a wax? Nenu baxal lu mu ci bëgg a wax daal laa xamul lan la. Beneen bi ci desaat, Bougane fii moo waxoon ne mbalit mi dugg Touba, mbalit mi war na noo wax mbalit mi nan la toll ak li fi dugg ak li génn. Loolu it mbalit moom lan lañ ci mën a mbalit mi dugg Touba. Moo tax fan yi laaj naa ko ne ko: Bougane, taw bi ndox mi dugg Touba, ñaata litre moo fi dugg, ñaata litre lan génneegun, lan moo fi des, lan moo fi des? Wala nga wax nu bokk comme Dakar la dëkk wala cité kër góor gi, ñaata litre la fa taw, ñaata litre lañ fa génneegun, ñaata moo dem ci géej gi, ñaata moo kii. Dëgg dëgg doo xam wax dëgg Yàlla kii la. Beneen bi ci desaat, bu yàggul rek dégg ngeen ko fi muy wax ci saagu première dame, saagu première dame, saagam nangam lay jar ak nangam ak nangam, di détails yu yoo xam ne amulun benn njariñ. Saagu première dame bu dee jar nangam 5 millions, bu dee jar 10 millions, bu dee jar nangam, loolu ban kii la ñu amal? Bu fekkee moo ko moom rek, yow moom na xaalis bi ak moomu ko, ak bu ko moomee kan lay rendre compte? Yow wala askan wi lay rendre compte ne seen xaalis bi jël naa ci nangam pour jënd ci saag, wala li ma jël saag bi ma jënd jëndewuma ko seen xaalis, sama xaalis la. Loolu lay rendre compte. Yaakaar naa Bougane daal dëgg-dëgg barki dem di ngeen ko fi muy def émission ba ci yàgg, sama montre la, maa ko moom, sama montre bi mën na tayle kër, mën na tayle kër, waaw, waaye maa ko moom. Ne yaa ko takk. Ak bu fekkoon ne waxoo ko, ñan ñooy xam ne montre bi mën na tayle kër? Ak bu mënee tayle kër, loolu lan la ci li mu ci jublu pour wax na ko pour damaa am xaalis, am naa xaalis, ndax sama montre simple li nga xam nit ñi dañ koy takk, man bi may takk mën naa ci am kër, te nit ñi ñu ngi rêvé pour am kër. Kon yow yaa ngi wane ne, c'est-à-dire am naa xaalis. Loolu woykat ba, am naa oto, am naa xaalis, am naa xawma lan, kii bu rafet lay xaar. Dëgg Bougane doo ci kii. Beneen bi ci desaat mooy seen tur yi parti yi sax ci ngay xamee ne ñii dëgg-dëgg buñ la nee ay intellectuel lan du na. Boo ci tàmbalee ci Bougane, xam nga kii bi mooy lan? Gëm sa bopp mooy lan? Loolu lan la war a signifier? Gëm sa bopp, gisuñu lu muy signifier. Lu muy lor koy lan gis, waaye du signifier wul dara dara dara. Lu muy lor day lor nit, mais signifier wul dara dara. Beneen bi ci des, ñu ñëw ci Idriss Seck. Idriss Seck, xam nga moom it turu réew mi, réew mi pour lan la? Réew mi réew la. Lan nga mën a séparer? Lan nga mën a séparer réew mi Idrissa Seck ak réewam Sénégal? Réew mi réew la. Moo tax Ablaye Wade ne woon loolu du tur, loolu du tur, vraiment du tur. Waaw, Macky Sall mii moo jox récépissé, mais Idriss Ablaye Wade daal lankoon ne du ko jox, ndax loolu tur la woo xam ñëpp a ko bokk. Réew mi, boo ne réew mi, loolu réew mi nga ñëpp a ko bokk. Ak man réew nga ci jublu, réewu Sénégal wala réewu Amérique wala nangam? Ndax boo taxawee Amérique daan ne réew mi, ñëpp dañ naa réewu Amérique la wax. Nga taxaw France ne réew mi, ñu ne ah, kon ndax naa réew mi lay wax réew mi, ndax Amérique la, fee France la taxaw.
Beneen bi ci des, Idriss Seck wax nañ ne bokk na ci coalition yeeg day dem, mais loolu du xam-xam. Idriss Seck mi ngi def loo xamante ni rey boppam ba noppi di suul boppam, loolu la bëgg a def. Idi lu mu amatul woon ci politique nag, gëm Yàlla, yaakaar Yàlla, doyloo ko, wéeru ci moom, wakkiru ne Yàlla moo tuddut ci xar kanamam ak ci moom ne day doon président, rawatina bu Sénégal. Yàlla moom miy xañe tey joxe tey xañe moo ko xañ ne ko doo nekk président. Yéeneem ak bëgg-bëggam ak mébétam ak yaakaaram lépp mooy rewee woon pour nekk président. Jaam nag loolu sañ-sañam la, mooy sabablu, mais dogal bi moom loolu mbirum suñ borom la. Idi yaakaar naa élection yi mu njëkk a dem ak Ablaye Wade ak yi ko ñaareel muy élection nu mu tuddati 2000 Idi 2019, yooyu moom mënatut a dellusiwaat ba mu mën a amaat élection yooyu. Segam élection yooyu la gañewul, nekku ci président, yeneen élection yii di ñëwaat jàpp naa ne Idi mënatu ko. Moo tax Idi daal na doon ko gëm Yàlla. Su fekkee am na leneen lu mu bëgg a jariñ réew, mu dem bindi wala mu dem bay wala mu def ay discours conseil wala mu wax ci loo xamante ni dana ca mën a jaamu Yàlla, dana ca mën a am yoolab li mu yéene woon ngir liggéeyal ko Sénégal dina ci am. Dem fexe ba mbay mi suqaliku, gone yi dem ci géej gi ñu wàññi ko, gone yi jaay dorog ak yi jaay ay kii ak yooyu yëpp mu fexe ba gone yooyu ñu bàyyi lool. Yooyu daal jàpp naa responsabilité am la. Mu fexe nag ba bind ay livre ba ëllëg bu ñuy tudd Cheikh Anta Diop di tudd ay nit ñu kii ñu boole ci ñu koy tudd, ndax Yàlla wërsëgal na ko dara, wërsëgal na ko xam-xamub àdduna ak xam-xamub diine. Loolu bu mu ko xeeb, mën na cee liggéeyal Sénégal lu paase bu nekkoon président. Atta sax bu nekkoon président mën naa soppeeku def ca loo xamante ni ëllëg mën na koo waral mbugalum bàmmeel. Kon na soppeeku, jéem a rafetal xalimaam ak yéeneem, xóotal xalaatam, jéem a génne ci wërsëgam, jéem a jàppale nit ñi ñu liggéey. Bu ëllëgee fu président yi taxaw ngir liggéey bu nu liggéeyal seen askan wala lu nu defoon jaamu Yàlla, mu mën a taxaw ca wet ga wala mu mën a làng ak ñoom. Li daal benn message la woon, moo tax ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Élection yi nu jëm nag ñu ngi ciy dugg, yal nañ ci Yàlla dugal ci jàmm, génne nu ci xalaat yi yàq-yàq wax yàq yi nag bari na lool, waaye Yàlla daal fu mu teg loxo nii jàpp naa ne Yàlla bu tegee loxoom day boole di ko contrôler, di ko surveiller, di ko sécurité ba noppi di ko aar. Kooku nag jàpp naa ne noonu tuuti na ci man ci dara. Kon ñu bàyyi xale yi ñu liggéey. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj ga rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.